Waaw, ñoo ngi taxaw ak Umar. Umar, boo déplacé woo ñëw arène nationale rek, am na li ko waral.
Yaa ngi fàtte Balla Gaye de.
Ma ne boo déplacé woo ñëw.
Waaw.
Sol sa dàll, am na li ko waral. Lan moo waral déplacement bi?
Waa, jàmm ak salaam. Ndax koo xamante ne bàyyi moo daan indi. Mu ñëw fi, kenn du laajte lu taxaw. Donc vraiment. Sama poulain moo fi indi.
Dëgg la.
Ma ñëw nag fekk stade bi taaru.
Waaw, taaru.
Supporters yi. En tant que xale.
Dëgg la.
Mu neex ma lool.
Dëgg la.
Gis naa ne daal amateur yi fañ nekkoon ba léegi ñuy fa. Donc làmb ngi palaasam. Maa ngi ñaanal Youssou. Yàlla may ko ndam. Ci barke Youssou.
Mais est-ce que xam nga ne Youssou Ndour victoire bi fan la ko mën a yóbbu? Est-ce que xam nga loolu?
Waaye Youssou. Moom xam na. Man xam naa. Ci loolu laa dëkk chaque jour di ko wax.
Dëgg la.
Làmb dafa am foo toll foo xam ne da ngay wane sa bopp, day jot. Maanaam bu jotee rek jot na, te da cay jot. Moo tax moom xam na ko, ay amateur xam na, ay mbokkam xam nañ ko aussi. Ñu nekkoon tamit aussi xam nañ ko. Ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Tey làmb sañ-sañ la, làmb wuti la.
Dëgg la. Loo yaakaar daal, incha Allah liggéey nañ ko. Ñu ngi xaar ci kanam tuuti, Yàlla may ñu dem.
Heure bi nii Balla papa moo fi doon taxaw.
Waa, gis Waaw.
wala sa papa taxaw. Tey ñoom ñaar ñëpp dëdd nañu. Tey loo la école bi nekk sa loxo, loolu diis na de, yan bi diis na de.
Waaw, mais dina yof toll ndax c'est la famille. Donc ñun ñëpp benn la, ñi nañ jàmm. Moo tax Yàlla may jàmm. Yàlla may ñu ndam.
Mais est-ce que dinañu retrouver waat Balla Gaye 2006 bi doon ñëw école 16?
Yàlla.
Balla Gaye 2007 bi doon ñëw école 16? Balla Gaye 2010 bi doon ñëw école 16? Balla Gaye 2011 bi doon ñëw école 16? Balla Gaye 2012 bi doon ñëw école 16? Est-ce que loolu dinañ ko amaat si 2023 bi ñu
Incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom. Dinañ ko gis te dinañ ko am.
Mais est-ce que xam nga loolu tey supporter ñoo la koy laaj, ñoo la koy demandé.
Bu soobee Yàlla dina am. Man samay supporter lépp luñ bëgg ci lay dox.
Da ngay dox.
Dox ma ci leneen. Parce que tey bu may bëre ñooy feesal stade. Comme man nag li ma war mooy liggéey ba dee. Donc maa ngi leen di ñaan Yàlla. Jox leen rendez-vous 2024 incha Allah bientôt.
Balla Gaye new look la ñuy xaar si yow.
Incha Allah. Léegi.
Balla Gaye bu bees tàq. Balla Gaye boo xam ne day oyof. Balla Gaye boo xam ne day flexion. Balla Gaye boo xam ne day demi flexion. Est-ce que loolu mën nañ ko xaaraat si yow, Balla?
Incha Allah bientôt léegi bu leen dara mel lépp luñ ci bëgg incha Allah dina demee.
Mais waa Iba Kane TV lan nga leen di dig?
Waaw, di leen jox rendez-vous rek, xam naa incha Allah du ñàkk bu jigéen màggal ak gàmm ak yëpp. Ñu waxtaan ak ma.
Sa jaar-jaar.
Suma jaar-jaar ak lu bëri ci làmb.
Ndeysaan.
Xam na làmb vraiment làmb foofu noonu.
Yow yaa njëkk mbër le 31 juillet 2011 ñu tëgg concert nga yëg ci podium di fecc. Loolu lan la lay fàttali?
Waaw, mu neexoon loolu nag.
Neexoon lool.
Waaw.
Ndeysaan. Nga dugg Pikine bëri fa ak ñoom Tyson Junior, bëri fa ak ñoom Bathie Seras, bëri fa ak ñoom Boy Sey. Loolu ndax dinañ ko gisaat si Balla?
Macha Allah, bëgg bëgg.
Balla ak Modou Lo moom ndax dinañ ko gisaat?
Dañ gisaat lépp incha Allah.
Balla, kontaan naa si yow. Balla, dama lay wax loo xam ne Balla yaay lamb. Sa supporters yi benn sas rek lañ la sas. Balla, takkaatal ngemb li. Balla, nekkaatal si duni. Balla, ñëwaatal si école bi. Loolu rek lañ lay jëwee. Loolu kese lañ lay jëwee, Balla.
Incha Allah naa ko def.
Incha Allah, kontaan naa si yow. Le roi des arènes à 26 ans. Dugg si lamb 2005 2012 mu taxañ lépp dugal si poosam. Kii mooy le roi des arènes à l'âge de 26 ans. Taxañ lépp. Mais ambition bi des na. Am na lu ko metti gaynde. Gaynde mer la fanaanoo. Walla Yàlla sa carrière jógaat.
Incha Allah.
Da ngaa bokk si làmb. Kontaan naa, gars yi ñu ngi jox rendez-vous après màggal. La ngay wax murid yi nag ci màggal bi ñu jëm. Jërëjëf.
Tey mooy dernier jour ci saison bi. Ku ne xam ne am na xale yoo xamante ni Balla Gaye numéro wala yeneen champion yi fi nekk ñoo tax ñooy seen idole ba ñoom doon ay champion. Xale yooyu lan nga wax?
Wala àdduna sax ah li fi digale du bëri ndax boo gisee ay nit débuté ci zéro dem ba réussir, war nga topp seen tànk, liggéey, gérer ñi nga war a gérer, ànd ak ñi nga war a àndal. Bu ko defee Yàlla dina defal loolu.
Laaj ko lu mu yëg tey. Tey loo yëg tey ci bés bi?
Loo yëg? Mbégte ak kontaan. Di sama mbër di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam. Mais yëg naa ne làmb ji vraiment fees na, neex na, taaru na.
Saison 2022 2023 naka nga ko gisee?
Neex na vraiment, neex na saison bi extraordinaire.
Saison bu extraordinaire, kon daal yëpp ngeen ko yëg.
Waaw, bien sûr, amateur yëg nañ ko, supporter yëg nañ ko, ñuy dund làmb ci ko.
Bu ñu amaatoon leneen lu war a yokk ci làmb wala leneen lu ñu defaraatoon ci làmb tey, Balla, ban gis-gis la ci am?
Ñu gis-gis comme ni ko ñëpp gisee rek, football ñu dund ko bu baax na sax.
Mais taxal Baye Balla, balaa ngaa dem Balla Gaye 2, Youssou Ndour bàyyam moo la daan indi ci làmb. Tey jii bàyyam nekk na fi, nga ëmb ko indi ko tey. Loolu tey jii lan la mel ci yow?
Waaw, kontaan rek, ndax xam nga ku la tette def la champion, def la roi, def la lépp ci làmb ba moom du bëri, tey nga ànd yow gunge ko, sa xel dina ci sori. Te Youssou sax yaakaar naa bu ma juumul, c'est la première fois ma fekkee waaw.
Ndeysaan.
Moo tax loolu day gis si man, mais moo taxit daal lépp lu ci war, ah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla moo tax Yàlla ci yaakaar baax. Jërëjëf Fadel. Bientôt suba naa la wax waa tey.
Ah, yow ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa rek dëgg.
Sëñ Tuubaa morom.
Amul morom. Balla, dégguma la ba
Sëñ Tuubaa morom wala.
Balla, lu la Sëñ Tuubaa defal?
Moo defal Sénégal, defar àdduna. Sëñ Tuubaa ñu mu defar bëri na, lu tax mu am jàmm ji am kilifa diine bëri na daal. Nañ sant Yàlla rek, sante ko suñu maam yi, sante ko suñu baay, sante ko tamit tarixa yi ci lu wér. Jërëjëf.
Alias Cukkuli.
Wallaahi rek. Nee na bëggul ñu koy woowee coach, le grand dirigeant, le grand dirigeant. Ziar naa la. Leer na ma ne combat bi sonn nga si.
Non boy, suñu boy la.
Leer na ma ne combat bi def nga si lu ne.
Non, suñu boy la, ñëpp a ñoo far rek.
Leer na ma combat bi am na lu mu la jaral. Ndeysaan. Le grand dirigeant ngoog. Sëriñ gi jeex na de.
Day fekk lu xaajaloo mu ñëw defar ko ba mu nice. Te fii nag àdduna la de, fii àdduna la. Ñun démb fi lañu fekk ñu koy dund. Youssou Ndour su may sonn ci moom, baayam moo tax.
Baayam moo tax.
Voilà, ndax lu ma doon tey baayam moo ma ko def. Te billaay wallaay, ci kanam tuuti léegi mu leer.
Ca kanam tuuti leer ma gis ma leer léegi. Dama wax ni dama gis tey seen suuf Fils de Balla, Balla Gaye 1, Niang 2, Pape Mama, Lirou Diane, tey Guédiawaye yëpp daje tey Fils de Balla, ngeen ñëw tey gunge seen rakk Youssou Ndour ndax baayam Balla Gaye 1.
Ah mais moo yoon. Youssou suñu xarit la, suñu lépp la. Bu ñu amee bés nii la ñu defal. Kon bu amee bés dañ koy fay bor bi rek, voilà.
Mais tey Guédiawaye lii mu def tey moom la ñëpp na.
Bon, li mooy yoon. Guédiawaye ñu yëpp benn lañ.
Dara ñaawul. Dara ñaaw. Waaye maa ngi seen noonu
Moo toog tey, moo toog tey. Balla Gaye ko jur. Turandoom bi Balla Gaye 2, fils de Balla Gaye andi ko, Gackou 2 andi ko, Maguette Seck andi ko, fils de Balla andi ko. Fils de Balla jël combat bi teg ko ci loxo, parce que ñoom xam nañu tey victoire si Mor Kang Kang la leen jëm. Mu am combat mu nekk combat boo xam ne victoire retiendra. Balla Gaye 2 ngi fi, Modou Lo ngi fi, Tapha Tine ngi ñëw. Ala daaw na. On a terminé en beauté. On va terminer. Il y aura une grande une très grande kooku sañ-sañ, kooku fit, kooku wure wure bi. Il y aura une très grande.
Balla Gaye 2.
Tey tout la ñu
Sa Thiès.
Naa ko.
Est-ce que
La ko gis naa am bët yu ma
Balla Gaye 2.
Commencé ci nekk nag, dégg nga.